Ñu déglu ku nekk ak plateforme bi ñu koy defee, nekk ci biir réew mi ak nekk ci bitim réew. Di dafa baaxagul. Di leen gërëm aussi ci seen présence massive fii. Yàlla def na bi ñu génnee élection yi ba tey, maa ngi sogaa di def point de presse pour mën a jàkkaarloo Sénégalais. Di gërëm nag Sénégalais yépp, ku nekk foo ne, di la sant, di rafetlu taxawaay bi ñu mës a am ci sama wet, taxawaay bi ñu am ba léegi, ba fépp fu may jaar ñu may laajte fan nga nekk, di laaj ci lan nga nekk. Di leen gërëm ci cofeel boobu, di leen gërëm ci bàyyi xel boobu, di leen gërëm it ci yaakaar boobu. Di leen xamal ni fi nu mosoon a nekk ci seen wet, bëgg Sénégal defaru, li nu mosoon yitteel moo nu yitteel ba tey, amul lu ci deñ. Dafa fekk rek ni bu nguur ñëwee bees, danga koy bàyyi mu liggéey. Bu nguur ñëwee bees, danga koy yombalal jëfam, yombalal ko liggéeyam. Looloo tax 6 weer yi kenn dégguma, kenn gisuma ma nekk di wax ci lenn. Xam naa ni am na ay journalistes yu bare, maa ngi jéggalu ci ñooñu. Jéem nañ ma woo ba tàyyi pour mën a am samay impression ci yenn situation yi nga xam ni xew na. Mais ku nekk xam na ni defar réew du lu yomb. Ku nekk xam na ni indi saafara ci réew du lu yomb. Ku nekk xam na ni it mën na bañ gaawee noonu. Moo tax des fois dooy mën a wax. Fan yi nag gis ngeen yu bare yuy daw ci réseaux sociaux yi. Et wax fa dëgg Yàlla, dafa baax bu fekkee ni nit ñoo ngi teg tuuma ci sa kaw, nga mën ko leeral, ndaxte leeral daf ñu war suñu diggante ak Sénégalais yi jamono ju ne, surtout boo doonee acteur politique, doon acteur politique bi nga xam ni ku la mas a xool sa xar kanam xam ni dëgg la la xamee, ku la mas xool sa xar kanam xam ni fulla la la xamee, ku la mas xool sa xar kanam xam ni fayda la la xamee. Surtout bu fekkee ni Sénégalais yi, Yàlla def na dëgg rek la ñu bëgg, nga mos am rapport de dëgg ak wax dëgg ak ñoom. Bu fekkee am na yuy daw, il faut nga ñëw leeral. Kenn umpulewul ni 3 at yi yépp ñu génn, daanaka suñu vie politique ñoo ngi ko consacré ci défense su Sénégal, ñoo ngi ko consacré ci défense su problème yi fi amoon, consacré ko ci xeex bi nga xam ni nekkoon nañ ko ak Yewwi Askan Wi, nekk ko ak le président Ousmane Sonko et le président Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ni tey ñoom la Yàlla jox réew mi. 3 at yi yëpp suñu xeex ci loolu la, parce que défendre la démocratie dafa ànd ak ay sacrifices, et sacrifices yooyu jarul ñu ciy dellu si yëpp, ndaxte xam ngeen ci lu bare. Xam ngeen ni ci xeex boobu Yàlla def na tëdd naa ci 10 fanu kaso, 10 fanu kaso bi nga xam ni yéen a ko couvrir, yéen a ko fekke, dara ump leen bin may jàpp ci seen kanam la, te teguñu ko ci lenn. Ci xeex boobu xam ngeen ni fii ngeen nekk nii tey, ci 3 at yi barricadé nañ ko 113 jours cumulés. Da ngay ñëw rek ñu ni barricadé nañ ko pendant une semaine, nga ñëw ñu ni barricadé nañ ko pendant 15 jours, nga ñëw ñu ni barricadé nañ ko pendant 3 jours, di barricadé, di barricadé, mais jaral nañu ko, ndaxte xeexu askan noonu la.
Mais liñ ci bëggoon rek mooy changement am. Et changement boobu Yàlla indi nañ ko, liñ ci bëgg mooy ndam am ci. Di ñaanal kon ñi nga xam ni changement boobu mi ngi seen loxo, Yàlla may leen ci ndam lu yaatu. Ndaxte ndam fu mu jógee rek, ndam la bu yegg ci Sénégalais yi, et Sénégalais yi ñoo koy jariñoo. Danoo doon ñi nga xam ni li ñuy wax toujours mooy luy yittey Sénégalais yi. Mais nag, wax fa dëgg Yàlla, lépp jamono ju ne mën nay rafet, lépp jamono ju ne mën nay tegu ci kàddu dëgg. Xam nga, ku xool ku mel ni Déthié Fall, ngeen xam ko, Yàlla def 20 at mi ngi ci opposition bi te mënoon nekk ci nguur. Umpalewu leen ni bu ma neexoon ci nguuru président Ablaye Wade benn jamono duggoon naa fa. Umpale woon leen ni aussi bu ma neexoon ci nguuru président Macky Sall dugg naa ci. Parce que bu leen fàtte ni dama ànd ak nit ba mu dugg ca, ma pare ci moom, des ci opposition. Kon sunu engagement politique privilège, sunu engagement politique am-am taxu kaa jóg. Giiñal naa leen sunu Borom ni yittey Sénégalais rek moo tax a jóg, moo nu tax a jóg sunu engagement politique et rien d'autre. Donc bu fekkee am na nit ku taxaw, xamoo ko sax, wanewul kanam, joxewul tur, def vidéo muy wër, te du benn responsable identifié ci benn parti, mais muy wër naan bi Ousmane Sonko nekkee ci tolof-tolof, woo nan ma, jox may xaalis, wax ay wax. Xanaa bu fekkee ni dama waroon toog, duma toog ak doomu Macky Sall nag xanaa, te Macky Sall soxla ma, dinaa dem toog ak Macky Sall ci boppam. Loolu pour wax rek, te danoo nekk àjjuma, ñu ay jullit, di leen giiñal sunu Borom ni doomu Macky Sall, bu dul photo ci internet, bu dul photo ci seen plateforme, mosuma ko gis, mosuma ko gis. Dama leen giiñal sunu Borom ci àdduna, bu dul loolu mosuma ko gis, mosuma ko gis, mosuma ko sax romb ci mbedd, ndaxte sama taxawaalu dafa barewul te ku nekk xam na ko. Donc yooyu ñuy véhiculer amul, te sunu àdduna duñ ko mos a def. Au contraire, am na yu am yoo leen yëgul, yu ñu refusé, et devant témoin, et devant témoin. Dinaa leen ci jox benn exemple. Le 20 mai 2023, je suis très précis, à minuit, ci kenn bu benn waay xam, man ak moom ñu xamante, waajooju benn ki nga xam ni man ak moom ñoo xamante, kii da ko xam-xam ma, woo na ma ñu toog. Te kii may wax du Sénégalais, tudd nañ ko fan yii ci dossier bi nga xam ni xaw ma la ci am ak la ci amul. Mu ñëw ni ma dañ laa bëgg jàppale ci élection présidentielle yi nga jëm, te man la ak yeneen homme d'affaires ak yeneen kilifa yu mag ci Afrique ak ci biir réew mi, parce que xam nañu ni Sénégalais yi bëgg nañ la, xam nañu ni nitu kàddu nga, xam nañu ni nit ku am crédibilité nga, te it umpale wuñu ni Yàlla may na la xam-xam ak xarañ pour mën defar réew mi. Ñun ñëpp dañ koy waxtaanee bitim réew. Kon dañ laa bëgg jàppale pour élection présidentielle.
Mu ni ma wante comme président Macky Sall xam na ko moom, du ma mën a jàppale te man entré wu ma en contact ak le président Macky Sall devant témoin. Ma ni ko sëñ bi, la nga njëkk wax yëpp ni dëgg maa bëgg jàppale ci élection présidentielle, képp kuy candidat soxla nga ko, wante bu fekkee loolu dafa aju ci toog ak le président Macky Sall, xamal ni dooma mos a jàppale. Bu fekkee dafa aju ci loolu, xamal ni dooma mos a jàppale, ndaxte xel xalaatul crédibilité bi Sénégalais yi xam ci man, nga xam ni mooy daanaka lan ma gën a jàppee ñu may dégg ni toog naa ak le président Macky Sall. Mu ni ma mën naa ko organiser en toute discrétion. Mu ni ko du question étanchéité, mais question de conscience la, et la conscience day doon une barrière quel que soit encadrement bi ngay def ci la nga bëgg. Loolu di.